Léegi Papa Sow, dégguñu ko fenn fu muy liggéey, mi ngi ci jàmbaar. Ay revenu Papa Sow fan lay jóge?
Waaw, loolu damay sawar, dinaa sawar wax nag, ndax bon, am na benn vidéo bu gars yi di véhiculer. Ndax nit ñi moom, nit ñi léeg-léeg dañuy xaw a doy waar daal, ndax man bëgguma di wax loo xamante ni damay manque de respect ñenn ñi. Ndax man bi ma ci déggee muy daw muy daw, Kona laa gis mu wax ci. Kona mooy Kona bi daan bëre wala bii bëre bokk.
Raxu capitaine PK.
Capitaine PK.
Waaw.
Ñu bokkoon groupe WhatsApp, PK nekk ku baax. PK nekk ku bien, ku baax, ku disponible daal, capitaine PK. Kona bi mu njëkkee def interview daloon na waa CNG, mais dal la woon boobu xamante ni lu positif la woon. Ma dem koo sax félicité ko nag, booy déglu naa sa wax ji. Mais nice.
Nice.
Mooy bu ca boobu noonu. Bi mu génnee nag mu wax lu mel nii, ma déglu ko nag, rafetlu ma ko dara, ndax damay woo PK, mais dama woo Yékini Junior depuis États-Unis, waxtaan ak moom ci affaire bi. Mu ne ma PK de ku baax la moom it comme yooyu quoi. Mais nag nii wax ma ay xalaatam, position am, ak ma ñëw toogaat, dama ne du ma ko wax dara, ma toog muñ muñ mënoo ko muñ, ma jël sama téléphone ma woo ko, jotuma ko, ma war ko, jotuma ko, ma woo laajte kuy ménager, ñu ne Max Mbergane, ma woo Max Mbergane waxtaan seeg moom, mu ne ma dinaa ko woo waxtaan ak moom. Dem ba ay 17 heures moom mu woo ma, Kona woo ma. Ma ne ko mais Kona, man dama gis nga def benn vidéo comme quoi Papa Sow toog muy dox nangam nangam, expliqué Sénégal amul yoon, mënoo toog di fay ko 800 000 francs par mois. Dama ne ko daf may jaaxal. Bu ne ma noonu li nga wax de laa wax. Ma ne ko noonu li ma wax dafa neex a xool. Ministre Amadou Ba ci législatif la woon. C'était en juillet. Juillet daaw ah.
Waaw.
Amadou Ba dafa ñëwoon seet si Mansour Parcelles ànd ak Alioune Ndoye, ministre de la pêche ah.
Waaw.
Bi ñëwee taxaw, c'était très clair. Ñu wax, dama ne du ma wax, ñu wax ma ne du ma wax. Après ñu ne ma noo waxal, Amadou Ba moo ne waxal, moo notre PM, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, premier ministre. Ma ne ko Amadou, mu ne waaw. Ma ne ko est-ce que mës nga xam sama soxla ci mbooloo mi ci terrain basket bi? Mu ne ma non non. Ma ne ko Amadou, est-ce que mës naa la tiis sama soxla wala mës ma defal dara? Mu ne non non. Ma ne ko loolu yëpp bu amee, suñu rakk ji Mansour, ndax mi jël mi def cinquième, jël tableau d'honneur, Blaise Diagne maay ànd, maa koy ànd ak moom jëli ko. Quatrième bi amee BFM ñoo ko jëli. Bi ko papa mi yóbbu City Sport di ko jëndal ay dàll ak équipement lépp, maa ak moom. Nit koo xamante ne da ngay nekk mu nekk xale ba nekk mag te yàlla Waaw, te yàlla di ko dimbali.
Yaa ko yar.
Te du su man rek de, man magam laa.
Waaw.
Mais képp ku mu àndal, chaque fin du mois ci ñaqam dina jël defar la ci loo xamante nii doo soxlaal ni dara. Mu wax leen man su ma nee man ma Amadou bu man soxlaalu ma leen dara, su ma leen indee fii c'est parce que de famille la nangam nangam expliqué, mais jëmm ji nangam ba ñëpp xam ne man dama ne ah man soxlaalu ma dara état, ñëpp xam ko. Mais parce que gis na may ànd ak comme ku mel ne Pape Malick Ndour rek tax ñu bëgg ma dugal ci benn game boo xam Papa Sow day toog muy fay, day toog muy yomb quoi. Ma ne ko noonu loolu rafetul, xam ngeen ne lii nii la demee, nii la demee, nii la demee, bàyyi leen véhiculer ay messages yoo xam ne day yàq. Te loolu baaxul. Ñoom xam na ni moom Mansour Ba laay waxal, mais ñu jël ne Pape Malick Ndour moo ma def lan chargé de mission di ma fay xaalis. Mais am na loo xamante ni bu doon am sax dama koy bañ man. Papa Sow mënul dund ba toll ni mu dool, yàlla teral ko, yàlla suturaal ko, muy doy di ciy ñàkk fayda yooyu. Nit ñi nañu xoolaat seen ay toogaay ak seen ay wax ak seen ay langage. Am na xam bu Kona bu la ko waxee sax yow Kona, am na xam bu la ko waxee sax nga xam Papa Sow, nga leen he sama mbokk yi, mu ne waaw, mu leen nga leen bu leen ci sori, kii du dox ci lu ñàkk fayda, du wax ci lu ñàkk fayda. Toog muy dox moom baaxul, certes baaxul, waaye nag sadaqa dem ba yàlla di ko dimbali te yàlla na gën a yaatu loolu, yàlla na gën a mën lu mu mën ren, bu déwénee yàlla na mën lu ko ëpp. Saa yu weer moog papaam yëkkati xaalis bu doon yëkkati 10 millions di ma ko jox, yoonu mi def newu ci. Seen ñàkk la. Macky Sall mayu leen ko, Ablaye Wade mayu leen, kenn mayu ko. Ku leen xam ci liggéey nga leen xamee ak ñàkk, te lu ñu am bokk ak doomu aadama yi. Léegi pourquoi duñ bokk ak doomu aadama yi seen wërsëg? Dañ fa war a nekk rek jël seen xaalis def seen poche, def ay compte bancaire, boo deewee yaa perte.
Dëgg la.
Ku ne li muy def nag, xam nga nit moom buy def lu baax, man de li maam père ba def wala Mansour ba de def, ñaan naa yàlla mën ko mën di ko defal ku ne. Ku nit ku baax moom boo gisee ñuy def lu baax da nga ci ñaan lii na yokk, yow it nga yàlla mën na la ko nga koy def, ndax lu baax la. Loolu nag konaa laa waxoon dinaa ko wax, ndax bon léeg-léeg tamit ñoom politique bi dina dugal ci loo xamante ne nii dañuy wax ba yàq doomu aadama bi. Mais loolu baaxul. Lépp loo am ci tricherie yi da ngay jàppal ni lii baaxul, lan jël fi ñu war a teg loo xamante ne lu baax la ñu ne lii lu baax la, lu rafet la ñu ne rafet la, lu bon nag man foo mënti bokk dama naan lii dafa bon, lii baaxul, du ma ci ànd.
Mais politiciens yi nekk Parcelles wala plus particulièrement Pape Amadou Ndour boobu ñu wax.
Pape Malick Ndour.
Waaw, c'est-à-dire balaa ñoo dugg ci politique, émission bi keroog y a un lutteur bu fi ñëw.
Daqe.
Daqe.
Bu lan Sarr
bëgg dugg ci politique.
Lamsar.
Bëgg dugg ci Macky Sall, Sonko.
Ma ne ko arrête.
Arrête, ouais.
Fii du émission politique. Lii émission culturelle la, sportif, làmb. Parce que émission bi, télévision bi dañ ko def télévision culturelle. Bëggunu ku fi wax loo xamante ne nii pour jéem a may kenn buzz wala pour may kenn succès wala ma fii laa far wala fee laa far. Loolu dañ ko fiy bañ. Parce que télévision bu bees la. Dañuy liggéey te nit ñi vraiment, macha Allah, ñi ngi toog di ko seetaan. Mais waxuñu ko pour danoo contre Sonko wala danoo contre Macky Sall wala danoo faral Macky Sall. Non, ñun on est libre. Et puis man, surtout man El Hadj Bécaye, je fais partie des hommes les plus libres de ce pays. Loolu que cela soit clair. Waxuma muy Sonko, muy Barthélemy, muy Idriss Seck ak ku mu mën a doon, na ñuy éviter bu ñu toogee ci ku bëgg politique. 2S li tey jii Guy Marius Sagna la ñu invité. Boo demee beneen télé, invité nañu homme politique. Nanu dem foofu ñu wax fa waxu politique. Mais Macky Sall na libéré réew mi, loolu je l'accepte pas. Boo bu doon Sonko moo nekk président de la République, mu bëgg koo wax Sonko it, je l'accepte pas. Que cela soit clair. Léegi nag Papa Sow, il faut ñu dugg ci yow, duñ ci sori. Duñ ci sori parce que da la accusé en tant que lutteur. Ñu ne la da ngay recruter ay nervis. Loolu passage boobu il faut mënuñu la invité fii professionnellement nga wax ba dem te wax laaju na la. Kon bu boobaa ñun dañuy hypocrite. Sénégal ñu ne bu yàggul ci marché yi am, Papa Sow dafa dem recruter ay nervis pour le pouvoir di xeex opposition. Loolu lan nga ciy tontu?
Li ma ci tontu, d'abord damay commencer di wax man Papa Sow, man loolu man la intéressé. Macky Sall laa faral 2012. Moom laa faral 2019. Conseil constitutionnel bu ko falaatee, bu ko waxee da ngay dem, moom laa faralaat. Fi ma jëm ragaluma ko, Macky Sall laa bëgg, moom laa faral. Mais ci lu positif nag. Ci dëgg, ci droiture. Macky Sall démb, Macky Sall tey, te incha Allah Macky Sall suba moom laa faralaat. Nëbb ma ko. Ku ma xam-xam ne Macky Sall laa faral. Mais ci lu positif laay faral ak moom.
Ñu ne gars yi ñu ne dañ la jox 20 millions pour nga recruter, est-ce que dëgg?
Waaw, mais dañ ne Pape Malick daf ma jox xaalis, xaw ma dañu nangam pour ñu recruter ay moto, ay nangam nangam expliqué. Man yaakaar naa ni man su ma toogee ak Pape Malick dinaa ko wax sama xalaat ci xam-xam, dinaa ko wax sama xalaat fu réew mi toll. Ndax it ñoom ñi nekk ci bureau yi ak ci ministère yi dinañ am loo xamante ne dina xaw a lëndëm seen bët, duñ ko gis, luy muur seen bët bu dul mën a dugg fi ñu war a dugg. C'est que man fu ñu mënul woon dugg nag, man dama leen wax dugg leen foofu, affaire di changé. Wax dëgg Yàlla, affaire yi mi ngi changé bu baax a baax a baax, mais amul lu la mën a porter lu rek. Papa Sow xëy na moom il est correct. Il est discipliné, il est nangam, il est nangam, te nit ñi ku ko xam ci dëgg nga ko xamee. Te li may ànd ak Pape Malick tamit ci dëgg lay ànd ak moom. Ci dëgg ak ci respect lay ànd ak moom. C'est un ministre de la République. Li ma xalaat sax léeg-léeg pour ma wax ko sax, c'est parce que damay xaw a gêné wu, c'est parce que c'est un ministre de la République, mënu ma ko waxee yéen nii wala neen nii. Mais li nga xamante ni moom la sekk askan bi, moo toog mu ne ma: "Papa, kaa ñu waxtaan." Man moom kese si otoom ak Yàlla. Nangam Macky Sall dafa jox na ma nangam ak nangam, loo ci xalaat te bëgg naa ñu ànd ci liggéey. Ma ne ko condition yi ni liggéey, c'est très simple. Soxlaalu ma la dara. Am naa kër, am naa oto, maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi nangam, maa ngi solo fu ma dinaa sol lu baax. Mun na fukki émission su may dem dinaa sol yére bu baax, yére bu set, bu mën a présenté wu. Kon man soxlaalu ma dara dara ministre de la jeunesse et de l'emploi. Lu dul lan? Ndam li ko Macky Sall jox, li mu ko jox nii mu am ci ndam, mooy tey jii mu dugg ci banlieue bi, commencé ko Parcelles Assainies bi ñu dëkk, xool xale yi amul liggéey, xale yi amul formation, xale yi amul, xale yi amul, jigéen ñi nangam, dugg Grand Yoff.
D'accord, c'est-à-dire ñun foofu beneen programme la.
Moom laa
ñun, c'est-à-dire yow rek la ñuy wax, yow rek la ñuy wax. Yow lañ doon demander est-ce que yaa recruter nerveux?
Waaw, moom laa Moom laa la sur loolu laa la bëgg expliquer nag.
nervi, waaw.
Ndax nervi yi loolu boo déggee nervi yi, bi ñëwee taxaw dama ne non, fi nga teg seen tànk ngeen tegul, kaa leen teg ko fii, ñëw la ñu dem, topp leen ma. Ci benn 2 mois wala benn un mois et quelque, affaire yi changé si moom. Ndax Pape Malick, il y a 2, 3 mois kenn ñi ko xamoon Dakar bëriwul. Te incha Allah rabbi fii ak élection yi dina ko gën a xam.
Yow ay militant nga ko doon wutal. Ay militant nga ko doon
Waaw, non, xam nga tey jeunesse bi doo gis jeunesse bi ñu bëri dañoo xaw a frustré wu nangam nangam.
Danoo sonn.
Danoo frustré wu, danoo frustré wu.
C'est que Papa
Dama koy jàppale.
Jàppale
Modou, c'est que Papa Sow xamee woon ko langue de bois.
Waaw.
Waaw kay.
Damay jàppale Pape Malick ci jàppale góor.
Mais curux curux yaa ngi bëgg a bëri.
Yaa ngi bëgg a tourner autour
Xam nga communication.
Non, tourner autour du pot de.
C'est-à-dire que lu mu yeewu yeewoo it ñun tam am ay Mooy coow laa ngi bëgg a bëri te Papa répondre ci question.
Ñu ne jàng am na lu ñu xam Déedéet.
Te Man Man
Question ban la? Nervi.
Waaw.
Joor laa dugg, Joor.
Waaw.
Joor.
Waaw.
Dama fa dugg doon wut, boobu maa ngi waaj a voyage. Du dugg foofu di am lu may wut. Ma dégg coow li, ma taxaw. Xam nga ñoom xamuñu ma ñoom. Commerçant yi. Ma dégg leen, mooy jour bi affaire bi amoon foofu noonu.
Meeting bi. Meeting bi.
Meeting bi foofu noonu Voilà, place bi. Ma dégg ñu ne moom la. Ma ne leen kan? Ñu ne Papa Sow. Man ma taxawaat, ma ne leen lan la Papa Sow def? Ñu ne moom moo jiite gang boobu doon sànni xaw ma lan. Man ne man sa boobu ma ne leen gëw ma ko fi ma taxaw jusqu'à preuve du contraire. Parce que xam bi ma xam Papa Sow.
Papa Sow.
Waaye nag yow rek yaa mën na leeral.
Waaw.
Voilà.
Moom laa la wax noonu.
Waaw.
Pape Malick mi ngi milité wu gin gi neew nekk nag booy bu juddoo ci banlieue bi. Football comme ñëpp, foo ci banlieue bi, ànd fréquenté ñëpp comme ñëpp, comme ni xale di fréquenté, xam lépp. Mais gin gi neew lay milité wu. Bu ñëwee Dakar tamit, ma wax ko sama xalaat, wax ko projet bi, bu ñu ko defee dina dox. Te même pas 2 mois affaire bi mi ngi changé, mi ngi dox. Te day gën a dox sax, incha Allah rabbi. Léegi gars yi bi ñu gisee loolu, ñu bëri ñu wootee siège, mobiliser une forte mobilisation, dem siège. Gars yi jël benn film Papa Sow ci biir siège. Maa ngi sol mbubu olof bu verte, mel nii bu verte quoi. Rek ñu ne Papa Sow mooy recruter nervi yi, Papa Sow mooy indil Pape Malick ay nervi, mooy def ay nangam, mooy def ay nangam. La veille ma yow faja dégg ñu naan Papa Sow démb moo ñëw ak pes 4 heures du matin, moom Siteu ak Zarko di xeex ak ñun. Ma ne leen Mais Père Bécaye, xam nga gars yi dañuy wax lu leen neex.
Loolu amul.
Papa Sow yow ku ko fekk mu naan day simeeku pour di xeex.
Parce que non, dama bëgg ñu tëj parenthèse Parce que daf ci
Waaw, moom laa la wax noonu ku leen
Balaa ñuy tëj parenthèse boobu yaa, c'est-à-dire politique en ce moment, HBK dafa dugg trop ci biir làmb ci.
Waaw.
Politique du Papa Sow kese lañ ci cité. Y a le cas de Pape Ada Fass. Y a le cas de Zarko. Y a le cas de Siteu. Te yéen ñooñu ñëpp, bu ñu xoolee, vous avez des rapports avec des gens yoo xamante ne ils sont dans le gouvernement. Ils sont dans l'état. Le cas de Ada Fass, ñu ngi naan Amadou Sall moo ko jox, je sais pas, ay scooter, ay moto. Le cas de Zarko, Amadou Sall ñëw na Grand Yoff joxe fa. Yéen ñi nga xamante ne vous êtes des lutteurs en ce moment nii, politiciens yi dawandoo jëm si ci yéen.
Waaw.
Man ci loolu laay
dafa yomb ma tontu la. Yow looy dégg ci mbër, looy dégg ci mbër, ban ci koy dégg ci mbër amul askan wi njëriñ. Seen yaay naa leen bu leen topp Modou Mbaye mooy am ay millions, dawal oto, jënd kër, yéen ngeen torox, tardé, échec. Am na wala amul? Day am wala amul?
Ok, waaw.
Mbër yi ngeen topp amul leen benn njëriñ, ñoom rek ñooy gagné, yéen du ngeen gagné dara. Ma taxee ñoom ministre bi, loolu laa ko wax, mu ne ñun politicien loolu ñu dégg. Ma ne ko nag dama bëgg nga wàcc ci terrain bi, jàppale mbër yi, ñu jàppale seen ginnaaw. Pas mbër mi, mais ñi ci ginnaaw mbër mi, ñi topp mbër mi. Ñi xamante ni dañuy war a am formation, nga utal leen ay formation. Ñi amul métier, amuñu dara, nga utal leen ay càq-càq, ay nangam, liggéey bu ndaw bu ñu liggéey di yóbbu seen kër. Ñooñu amul formation, def ay pavage, nangam nangam. Loolu la ñu utal mbër yi.
Ok.
Man Ada Fass maa ko présenté ministre bi, Zarko maa ak tant d'autres, tant d'autres. C'est parce que ñooñu ay jeunes lañ, ay mbool topp seen ginnaaw, da leen dem seeti leen. May ñu ci kenn xaalis. Man fekk moom fu ñu mayee kenn xaalis, fekk moom fu ñu joxee Ada Fass ay càq-càq, ay nangam nangam. Mais nag am naa droit dem seeti leen mbër yi, waxtaan ak ñoom, utal ñu seen ginnaaw liggéey.
Lan moo tax nga choisir mbër yi am gannaaw?
Mbër yi, non, pas mbër yi am gannaaw.
Mbër yi am ñi am gannaaw, waaw.
Popularité.
Mbër moom.
Parce que ñi nga cité.
Waaw.
Papa Sow.
Moom laa la wax. Xam nga loolu cité. Ñooñu ak ñi ci suufa suufa suufa.
ñu Gaaw génn ci.
Ak ñi ci suufa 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 suuf ñëpp dañuy dem fekk la nga taxaw, bu ñu gisee sa koñ ñëw ne la ñu xool 15 à 20 personnes yu mën a jàppale. Ñu wuti liggéey. Xanaa nag nervi moom bu ma ko doon ut dinaa ko Emploi des jeunes laa koy jàppale.
Yow ci emploi des jeunes nga koy Ok.
Gars yi nag jël emploi des jeunes bi def ko nervi. Te Papa Sow mooy utal ma Pape Malick ay nervi. Mais tey yow, mooy stabilité réew mi tey, Macky Sall moo ko soxla, Marème Faye Sall moo ko soxla, ah Amadou Sall moo ko soxla. Réew mi bu yëngoon ñoo du leen arrangé. Ñun bu ñu soxla réew mi danaan tekk, gars yi dem. Mais tey bu nee nan taal dëkk bi, ma dem seet Papa Sow, dem seet, damay jóg dem seeti booy ne leen bu leen taal, kaa leen organiser ay ndogu, Pape Malick indi ay ndogu jox booy ndogu, bu leen taal, kaa leen jox ndogu ngeen jox jaamu ci Yàlla. Loolay nervi. Kon Yàlla nekk nervi. Ndogu dafa war a am, dañuy taal dëkk bi, seeti booy ne leen booy bu leen taal, def leen ay ndogu, nit ñi xam ne ñu ngi si tali bi, bu leen fekkee ngeen servi leen ay ndogu.
Malick, ban conseil ngay jox?
Mais sénégalais yi gise wuñ ko woon noonu.
Waaw.
Ñoom ñëpp la personne de Papa Sow la ñu cité. Cité wuñu sax Pape Malick Ndour. Que ni Papa Sow day recruter ay nervi. Xam nga. Mais boobu ba léegi dañu dégguñu la nga def benn yoon sorti.
Sorti.
Da nga def tekk rek.
Waaw, xam nga Sénégal ñoo baaxoo.
Xam nga loolu Day mel ni kon ko gars yi.
Waaw, Sénégal ñoo baaxoo ndax la veille li am parcelle.
Bi ñu amee Parcelle, dafa ñu ne ma: Papa Sow, fexeel ut ay policiers indi ko sa kër wala nga génn fa, ndax gars yi dañuy taal seen kër. Maa leen tey su ma naroon génn sax dootuma génnaat, maa ngi fii ci kër gi. Ku ma mën a lekk saaf ma, nga ñëw saaf ma. Ndax Sénégal léegi, li ñu wax sànq ci ay jikko, dañoo commencé ñàkk seen ay yenn façon jikko ay ndangam, ndax lan? Politique. Ku ne ki fii fa yor réew mi démb diwen ëllëg xamuñu ko. Moo xam Ousmane Sonko la, moo xam keneen la, moo xam Barth la, moo xam Khalifa, moo xam keneen, moo keneen. Yàlla ne kii gën ci réew mi. Ndax man du ma ànd ak Pape Malick rek tax fu ma gis Ousmane Sonko war ko xas, war ko saaga. Man néew ma ci logique yooyu. Ousmane Sonko xaw ma ko, mosuma ko gis, xaw ma ko. Kon su may traité ci turam, damay traité lu positif, dama koy jox cër bu mu am, dama koy jox dayoo.
Benn Boo ko mënee may rek.
ñu néew ci question.
Waaw.
Muy doon sama dernière question. Est-ce que ànd ak Pape Malick veut dire da ngaa war a bokk APR force?
Non, yaa ngi dugg ci politique.
Man Man aw ma carte membre APR.
Yaa ngi dugg ci politique. Non, Malick, non, yaa ngi dugg ci politique.
Man aw ma carte membre APR.
sorti Tapha Mbeur sorti Tapha Mbeur bi laa ko bëgg a
Malick, boo amee
Sorti Tapha Mbeur bi.
laaj. Waaw, sorti Tapha Mbeur bi laa ko bëgg a laaj, loo ci wax? Waaw.
Waaw, sorti.
Sorti Tapha Mbeur bi.
Tapha Mbeur démb rek ñoo nekkandoo.
Waaw.
Mais li ma koy wax rek, moom suma rakk la. Suma rakk la démb, suma rakk la tey. Li ma sekk ak moom ak yéen mu am si moom, mu xam na ko. Moom xam na li ma am si moom. Ku mel ne Anaconda, Papa Gueye dafa dem service des mines fekk ko Seydina, ñu waxtaan ba ne Seydina: ana seen booy jóg nañ seen carte d'identité yi? Seydina ne ma: Non, ñun joxuñu ay carte d'identité. Ma woo Anaconda, mu ne ma: non, Papa Sow, ñun ministre, suñu ministre la. Man bu ma joxee carte d'identité, bu ma joxul yëpp baax na, man saa yu xewlee di ngeen ma gis ci seen ginnaaw. Dafa mbër taxawaay boobu moo doon taxawaayam. Bu amee lu ko metti ci man, su ma koy def, mu war a woo ne ma: papa, man gisuguma sama bopp de wala nangam, ndax xel day fattu. Ndax seen waa koñ am na ñoo xamante nii bi ñu ñëwee, ñoom leen jël affaire bi teg ko seen ay loxo ne leen doxal leen. Te ñoom ñooy nekk Awa ñaa la dakku Zef, maa ngi nuyu famille ñaa yëpp ak Sëriñ Silla, ay koñam, ay booyam. Booy bi doon wax sol wisi bi bàyyilaat bi, doom bàyyam bokk na si ñuy jël ñu war a liggéey. Xam nga tamit léeg-léeg booy dañuy jël benn mbër dugal ko ci benn cirque boo xamante ne nii waxloo ko lu mu war a wax, mais dafa am mbër sama raq la.
Waaw, mais moom li mu wax mooy da ngeen ànd ak ministre bi dem jàppale ñeneen, bàyyi jeune Parcelle yi.
Non, xam nga yow boo tey Parcelle wooteel ku la neex, jël benn numéro nga tàpp ba gis si boppam wala gis si boppam.
Ñu jeexal foofu. Ça se fait.
Waaw, Malick.
Malick, conseil bi nga xam ne yow arbitre nga, da ngay àtte ci biir làmb, conseil bi ngay jox mbër par rapport ak politique bi lan la?
Merci HBK. Foofu li ma fiy wax mooy mbër yi ay mbër lañ. Donc mbër day bëre te ci loo nekk am na ñu la fa jiitu. Ma jàpp ne ku mel ni Yaxya Jóob Yékini, maa ngi koy nuyu au passage. Ku mel ni Mohamed Ndao Tyson, maa ngi koy nuyu au passage. Ba ci Bombardier bii, kenn xamewu leen ci yenn coloration yi parce que ay homme public lañ.
Mais biñ ciy toll dañ doon ànd ak ay homme politique de, maa ko mën a seede.
Ah, di politique.
Ah oui.
Voilà. Donc
Dañ doon ànd ak ay homme, ñoom ñëpp sax ci ay homme politique la ñu Jaara.
Ok.
Tyson, damay confirmer, Tyson avait été avec Djibril Ngom.
Ok.
Tyson était avec Pathé Ndiaye. Yékini ànd na fi ak Abdou Aziz Tall.
Ok.
Non, mbër yàgg na ci loolu ah.
Manga Tanor Dieng.
Léegi peut-être li ma ciy wax mooy
Manga Tanor Dieng, Mor Fadam,
Mor Fadam,
garde rapproché.
Moustapha Niass. Ah.
Waaw.
Yooyu yëpp daf ci am, ah, daf ci yàgg am.
Donc peut-être fi ma bëgg a waxee mooy boo nekkee nit public, homme public. Peut-être def carrière bu rafet.
Jamono yi ñoo changé.
Très waaw.
Jamono yi ñoo changé quoi. Mais mbër yàgg na di ànd ak politique te et puis mbër li mu daan bëri lépp ay drapeau homme politique la. Boo ko xoolee ci jamono yi ñoom Boy Bambara, drapeau docteur Samba Gueye, drapeau Lamine Diack, drapeau, parce que promoteur bi buy tuddee làmb, kan la koy tuddee? Mais ministre bi la koy tuddee. Buy tuddee làmb, ku muy tuddee? Député bi lay koy tuddee. Buy tuddee làmb, ku mu koy tuddee? Mooy ki nga xamante ne nii promoteur bi, ah, ku ko amal njariñ la koy tuddee. Mais te souvent c'est des hommes politiques, souvent c'est des commerçants, souvent c'est des hommes d'affaires.
Bécaye, na mbër yi am valeur.
Ah, ñooñu la koy tuddee.
Mais peut-être fi ma bëgg
Vas-y. Waaw, non, vas-y, dama la doon kii rek.
Effectivement, fi nga may relancer foofu la, parce que déjà bu ma nekkee sama carrière, xëy na ñi ma topp, am na groupe bu nekk fii, am na groupe bu nekk fële. Te ñooñu peut-être am na lu ma leen war a jox.
Kay, merci.
Bugguma lu leen métti. Ba war na tax sax même bu ma faree, am na noo xam ne du ma ko doxale. Boo ñu jàpp ne rek peut-être làmb ji, peut-être jeune mbër yi nekk ci kanam, jeunes yi nekk ci kanam, seen wërsëg bu nekkee ci làmb nañu dégg daali. Parce que xëy na ci politique bi mën nañ am ci làmb loo xam ne di ko am ci politique bi. Peut-être di leen ñaax parce que image dafa neex. Am image, préserver ko ba mu jeex te amul gàkk-gàkk, loolu lu jara sàmm la. Xaalis lu mu bëri bëri bëri, dama foog ne titre bi ak honneur bi fi nekk des fi, parce que les régimes passent et Ay génération yu bëri jaar nañ fii, ay régime dañuy ñëw jàll. Yeneen régime ñëw. Te ku nekk dafa war a mët a sàmm ëllëg wëy bi après mu rafet.
Mu rafet. Yaakaar naa ni loolu bokk na ci li nga xamante ne ni surtout moom la ni gën di war di sauvegarder dans ce pays. Ah, ku nekk profession bi nga xamante ni ci nga nekk, nga yëngu ci, wane ci professionnalisme. Papa Sow, yaakaar naa ni kon wàllu politique bi.
Jeex na. Bon, li ma wax sama mbëri rek. Comme li nga wax, mbër moom yàgg na politique, mais ñu am ay valeur kese moo am solo. Nañ am bañ a jaay seen ngor, ñu am fulla, am fayda ci kanamu ku mu mënti ne. Di profité tamit di nuyu président Macky Sall ak famille yëpp quoi. Di leen nuyu, di leen jaajëfal ci koor gi, di leen baal.
Papa, kon APR la, papa.
Non, man aw ma carte de membre APR, mais man Yàlla moom bëgguloo Macky Sall.